Écoute sur RFM.
Jërëjëf Ablaye, jërëjëf Yacine. Hadj Seydou Nourou, ñu koy gërëm ci réalisation bi ak yéen ñiy teewlu RFM saa su ne. Penco gi ñuy wéy di waxtaanee wàllu kaaraange, agression yi ko waral mooy sababu waxtaan wi, ndax ñu gën a tal sunu bopp. Loo gis rek da nga ko tal. Bu ñu demee ba fuqar ci bëccëgu ndara kaam ay agression nangam ca jamono yi gën a métti, warees na cee gën a baxel askan wi. Ni ma leen koy ñaanee rek, ñuy bàyyi xel sunu bopp, di waxtaane sunuy mbiri bopp laata leneen, ndax topp actualité benn bi ba fàtte ni ñu ngi agressé, ñu ngi di fitnaal ñenn ñi, wala ñu ngi sàcc doomu ñenn ñi, di dagg cëru xale yi, et cetera. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel njaboot yi, xale yi, ba vraiment ba Yàlla ñëw. Ku ne di may gët sa doom, di ko topp. Yow mi ko jur, fexeel ba kenn bañ la ko gën a bëgg. Voilà, kooku dañ leen koy ñaan rek. Major Laba Deme la ñu àndal, ancien bi sapeur du génie, ci jokkoo bi ak ñun. Major, ñu ngi lay ziar bu baax, Dem.
Ñaa ngi lay delloo ziar, Seydina Assane, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, di la ne sant, di la gërëm na.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla boole ñu ñaan yi. Ñu ngi doon waxtaanee wàllu agression yi, nees mën a def rek ba wàññi ko, xeex ko bu baax. Xalaat jib na fi, xalaat bu ne démb bi ñuy waxtaan ci off the record, ni ñu koy waxee ci lu dul direct gi. Yow sa xalaat demul ci nee nañ génne armée wala gendarmerie, ku ne daa war a des place am, waaye ñu dooleel ko naam. Mais expliquer nit ñi aussi ku nekk la ko war, ndax nit ñi bu ñu xamul lan mooy rôle police, fu mu tàmbaleeg fu mu yam, luy rôle gendarmerie fa mu tàmbaleeg lu mu yam, ak bu l'armée bi, souvent xëy na mun na indi ju njuumte yi. Est-ce que mun nga ñoo leeral ku ci ne ak na mu war a taxawee ci yooyu koor ñu tudd yëpp?
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi sant Yàlla, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxawu, jàppale la.
Amiin.
Et comme ni ko ñëpp di defee. À chaque fois que j'écoute la rajo, dinaa dégg ni ñu lay sant di la gërëm. Et te man tamit déglu naa la, sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf Dem.
Et di la remercier tamit tey may ma mun a dugg man tamit ma wax ci sama xalaat, parce que ay xalaat la rek fi mu nekk, ku ci nekk.
Dëgg la.
Et mu nekk une œuvre de tout un chacun pour que ñu mun a tey jëme suñu réew kanam.
Dëgg la.
Parce que ku mu jaaxalul, da nga calmer, serein rek, waaye situation réew mi jaaxal, war na jaaxal nit ñi. Surtout plan de donc sécurité.
Dëgg la.
Et effectivement donc aujourd'hui ñett yooyu nga tudd, tudd nga armée, tudd nga gendarmerie, tudd nga police, ce qu'on appelle donc les forces de défense et de sécurité. Tey ji ñooñu ñoo yor kaaraange réew mi. Waaye situation bii ñu nekk, l'insécurité bi ñu dund, c'est une affaire de tout le monde. Amul kenn ku war a des gannaaw.
Dëgg la.
Et c'est des niveaux différents. Dinaa ñëw ku ci nekk ci ñett les forces de défense yooyu ku ci nekk, mais d'abord ñun suñu bopp, citoyen sénégalais, ku ci nekk ci ñun dafa am rôle bu mu war a jouer. Et bu ko jouer wul rek, keneen ki féete fële, liggéeyam dina xaw a jafe.
Dëgg la, chaîne la quoi.
C'est une chaîne. Et la chaîne nag, boo waxee chaîne rek, ay maillons yu jokkalante la. Bu ci amee benn maillon bu décroché wu rek, chaîne amatul.
Dëgg la.
Dagg na. Waaw, kon nag chaîne bi na des solidaire, ku nekk jéem a def. Bu ma commencé donc ci ñun, simple citoyen que je suis, ñu dëkk ci biir dëkk bi, nekk ci biir quartier yi, ànd ak nit ñi, di gis li nit ñi di dund. Soluma sama mbubbu ancien donc militaire et tout, je prends ma veste donc de citoyen sénégalais tout court. Am na lu ma war. Et te chaque citoyen sénégalais, ñett yi war na ko fu mu toll mu sol ko, di ko tiitaroo, di ko wone. Mooy la citoyenneté d'abord. Il faut faire preuve de citoyenneté. La preuve de citoyenneté, c'est le respect des lois et des règlements donc dans un État. Et aussi les institutions de la République. Kooku bu souffrir rek, problème commencé na am. La deuxième chose, c'est le civisme. Ku ci nekk ci ñun dafa am devoir civique envers donc la nation. Bi ci gën a élémentaire, le vote.
Am na ñoo xam ne bésum vote bu amee, ah, nii de jaraluma lii demoon nangam ak nangam, déedéet. Ku nekk dafa am li la war. Bu fekkee ne ñi fay wote yëpp, ñi fay ne candidat yëpp, kenn kenn doyu la ci. Yow defal sa devoir. Xëyal nga wote ji. Nga bañ a woteel kenn.
Oui, troisième bi rapidement.
Troisième bi donc, c'est le patriotisme. C'est l'amour farouche de la patrie. Nañ ko bëgg ba mu gënal suñu bopp.
Bëgg sa réew. Mais yooyu nag kenn ko jàngee ci rajo de, dañ koy jàngal nit ki sol ko ko.
Mais bu ñu koy waxtaanee di ko jëfee. Ñu jël rek exemple bi gën a terre à terre. Bërki démb mooy Njaay. Et matériel bu toll ni ne le TER donc bi ñu am. Que mu neexee nit ñi nii wala naqaree leen nele wala leneen, on sait que ça c'est un bien appartenant à l'État. Tey jii ñun ñëpp ko bokk. Et te génn nañu dans la sous-région, gis nañu li ñu am fii amuñu ko te TER la. Ku ci nekk ci ñun def ko war a def alalu boppam. Sama papa ko moom, maa ko moom, sama dooma ko moom, ñëpp ñun ñun ñun.
Dëgg la.
Bu amul rek problème taxaw.
Donc l'idéal serait que ku ne def ko sa yëfi bopp, à défaut mu doon laalaake boo xam ku ko laal di nga yëg ni yow lii war dootoo ko laal.
Ku ko laal ñu laal.
Il faut même pas négocier.
Il y a pas à négocier.
Voilà.
Et quand on voit des gens qui s'attaquent donc au bien de la République, nañ ko mën a dénoncer farouchement. Foofu laay enchaîner ci sécurité bi.
Oui.
Sécurité, nan nga mën a nekkee yow Alaaji Assane? Tey jii yaa ngi ci sa biir kër. Toog timis, julli nga timis, reer nga. Toog 21 heures, ah, nga toog ba mu yàgg nga jóg dugg ci sa biir néeg tëddi. Seetuloo ndax sa doom kii dafa génn wala kee dafa génn. Est-ce que buntu bu tëj nañ ko? Est-ce que lii lii lii, tout ça tu ne vérifies rien du tout.
Sàggante gu mat la.
Waaw, nga bëgg a wax ne la police ñëw tëjal la sa bunt. Na police ñëw seetal la sa doom ndax génn na wala génnul.
Dëgg.
Loolu suñu devoir.
Donc mooy suñu wareef ñun déjà, oui, ok.
N'est-ce pas? Bu ko ku ci nekk defee loolu, au moins boo déggee coow ci biti, sa fit du tiit, nga naan ah, sama doom peut-être ne sama doom la wala sama kër tëjuwutoon wala nangam ak nangam.
Oui.
Déjà tu es rassuré que c'est pas chez toi au moins.
Oui, très bien.
Ensuite, nous habitons un quartier, chacun d'entre nous. Ngay gis des va et des vient, donc des comportements douteux, des comportements yoo xam ne lii wóor na la lii daal ñii li ñuy def moom du lu jub. Mais ah, sama yoon nekku ci man di, ah, duma ci wax nii, duma ci wax nee. Est-ce que loolu aussi jëmee na dina tax police mënoo ko am mu taxawal la buntu kër ku nekk, gendarmerie noonu?
Ah oui.
Il faut que ñun ci suñu bopp ñuy dem vers la
ñu neex a garder ci gàttal.
Vers la police.
Malheureusement, comme waxtu yi 10 minutes rek la woon ci invité bu ca ne, ñuy jégalu bu baax monsieur Daouda Diagne mi ne ci ligne bi ak xaar bi ak taaxirlu gi, spécialiste la ci wàllu cybersécurité, daan ko dalal léegi. Ñu jeexale ak yow major la ba dem ci ndax dañoo war a génne armée bi wala bokk ne na ne fa mu ne ñu yokk kàttanam rek, yow ànduloo ci?
Armée mu ngi génn fa mu war a génn. Nous avons donc les forces de, il y a trois catégories. Les forces de première catégorie, c'est la police. Moom moo nekk donc l'environnement, donc la sécurité immédiate. Hein?
Ci lu jege.
Li jege. La gendarmerie assure donc la sécurité rapprochée. Moo gën a élargir. Et l'armée donc assure donc la sécurité donc éloignée.
Frontières yeeg nangam.
Nos frontières. Et aujourd'hui, si je présente mes respects les plus sincères donc au ministre donc Serigne Mbacké Ndiaye, que j'ai entendu hier, il demandait donc tout ça bëgg lu baax la. Mais quand il demandait à ce que mun nañu génnee ci armée yi 200 par nuit, ñuy patrouiller donc dans, mais dañoo am lu dañoo am seen liggéey. Te ay doomu aadama rek lañu. Bu ñu leen fekkee ne guddi gu nekk nga génne 200 à 300 soldats. Waaw, bés bu ñu waree génn.
Bis bu ñu waree génn, seen liggéey jot ñoom it.
Seen liggéey jot na. Keroog dina métti ci ñoom.
C'était une façon de dire nañu yokk lim bi rek, ndax bu ñu yokkalee police lim bi, du ñu soxla takk der yeneen, ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, koor yëpp.
Waaw.
Xanaa peut-être ñu yokkal leen seen lim rek.
Wujjee wuñu.
Voilà.
Compétiruñ suñu diggante.
C'est une façon de dire nañu renforcer la police rek.
Waaw, on se complète. Parce que l'armée tey jii n'est pas donc dotée de moyens pour faire donc le maintien de l'ordre là.
Et ensuite du seen xereñteef, il faut ñu leeral ni du loolu mooy seen spécialité.
Du loolu mooy seen liggéey.
Du seen xereñteef.
Parce que force bu quand l'ordre est troublé, le maintien de l'ordre est fait donc par la police d'abord. La police bu demee ba xaw a déborder, la gendarmerie qui vient. C'est les forces de deuxième catégorie. Maintenant, quand l'ordre est troublé et que maintenant tout est en dessus dessous, on sort l'armée. Mais armée gisoo ko mu yor matraque. L'armée gisoo ko mu yor bouclier. L'armée gisoo ko mu yor grenade lacrymogène. Moi, je connais pas les lacrymogènes. Hein? Donc ils ont des moyens de répression, donc c'est des moyens de guerre.
Yu diis yi lañ yor ñoom.
Et kooku nax doo ko utiliser ci sa peuple. Wala boo génnee tey armée, nga ne naa génnee 200. Mënuñoo utiliser ay lacrymogènes, mënuñoo liquider ay liif ak affaire yooyu. Les gens les lancent des pierres. Ñaari affaire mun a am.
Bu ko defee ay bavure sax mun na ci juddu.
Waaw, ñaari affaire mun a am. Ñu lem seeni loxo, ñu dow. Ñu ne seen armée ba dow na ci kanamu donc ay manifestants. Wala ñu taxaw régler ko à leur manière, Ñu leen ko jàngalee.
gaañ leen.
Et ça va être donc l'hécatombe.
Dëgg la, dëgg la. Kon ci gàttal, nañ fexe ba kàttan gi ci police yokku, gendarmerie kàttanam yokku, voilà.
Les choses donc sont compartimentées. Si chacun reste dans son compartiment, il y aura jamais de heurt.
Macha Allah, leer na. Jërëjëf major Deme, vraiment ñu ngi lay gërëm ci disponibilité bi.
Maa ngi leen di sant, di leen di kii nag, mais je demande excuse donc à tous mes camarades militaires si j'ai quelque chose qui n'a pas cloché. Je ne suis pas trop spécialiste d'ailleurs dans la sécurité.
Jërëjëf.
Je suis un mineur professionnel. Donc Le minage et les explosifs qui sont donc mon domaine.
Macha Allah, macha Allah. Merci beaucoup major.
Maa ngi leen di sant, di leen di gërëm, di leen di wax ne Yàlla na Yàlla may yendu jàmm.
Amiin.
Yàlla na dugg ci nopp ku nekk, ku ci nekk jëfandikoo donc son patriotisme. Donc Sa citoyenneté et donc son civisme.
C'est important. Am na solo, jërëjëf.
Yàlla nañu ko Yàlla defal, nit ñi dégg ko, topp ko. Jërëjëf Ndiaye.
Amiin Dem, jërëjëf major, ñu ngi lay gërëm bu baax major Laba Dem. Ni mu ko waxee, spécialiste la ci wàllu mine ak explosif, nekkoon ancien sapeur génie. Ñu koy gërëm bu baax. Gis ngeen di retraité na, macha Allah, waaye ba tey ak yar gi ci ay collègues am, humilité bi, simplicité, loolu lépp bu ñu ko jàngoon askan wi, ku ne ci ñun, jafe-jafe yi Sénégal am yëpp duñ ko am. Bu la alkaati ne jaaral fii, di nga wàññeeku simplement, xam ni voilà, donc c'est la loi et cetera. Waaye ku ne da nga foog ni yow xëy na tu es au-dessus de la loi wala sa diisaay ak yeneen yooyu yëpp, dangaaral gi de part et d'autre nag moo waral suñu jafe-jafe ci li nu bokk yëpp di penc mi, ci li ñëpp bokk. Il faut que ay tëralin am, ay tere am, ku ne xam fa nga ca war a tàmbaleeg fa nga ca war a yem. Loolu gis nañu yar bi ci armée bi, bu nu ko mënee daal di lawal it ci yeneen fànn, des centres wala lu xeetoog moom et cetera. Waaye di jur rek di dajalay teg jeunesse bi, lim bi yokk ca xamuñu ci lan lañ war a juboo. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, moo ñu jural lii lépp nag, moo waral agression yi ñu ko daa def guddi, léegi bëccëgu nar a kàmb. Ma jox laa ba dem. Jërëjëf monsieur Daouda Diagne, spécialiste ci wàllu cybersécurité, ni ñu ko waxee sànq. Sëñ Diagne, ñu ngi lay gërëm, di la sant ci taaxirlu bi, di la ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di am mbégte ci participation bii ngeen ma may. Ma def ko ci wàllum insécurité ak violence ci biir réew mi.
Aha, justement, ku ne da ngay jéem a xool rek ci par quel bout prendre la chose. Am na ñu gisee nu ne ba ci ñi gis ne police war nañ ko yokkal kàttanam, waaye it ni ko major waxee sànq, ñun tam, ñun mooy ñun citoyens yi, war nañoo neex a sàmm, ndax nit aussi mënoo sàmm koo xam ni moom jéemalul boppam dara, du dénoncer, du boole, voilà, mu ngoog, du buy tëddi sax du téye njabootam et cetera, wala boog mu daal di ba njaboot ga yàq leen yaxeet sànni ca mbedd ma, ñu yàq njaboot yi ñeneen et cetera, mu law ba ci penc mi. Boobu situation, lan moo ci mën a doon saafara?
Assane, fi mu nekk, taxaw seetlu bi ma jotee dafa yàgg. Ndax dañu war a laaj suñu bopp lan moo xew. Lan moo xew ba waral tey jii autant d'insécurité, autant de violence ci mim réew? Ndax dëkk bi tey jii foo toll benn pour un oui, pour un non, violence. Pour un oui, pour un non, diw def na nangam ci loo xam ne ci tegu ko fenn. Xam nga, ab bis damaa jiit lekk ay xale.
Benn anecdote bu gaaw rek. Benn xale mu ngi yor bant ànd ak i moromam. Mu naan ko: man xaw ma boo moo xacee la dama lay jam bant bi nga def noonu sa jaar bon te du mujj fenn. Kon léegi tey jii li xew mooy li ci biir kër yi la ñu war a xool.
Dëgg la d'abord.
D'abord ci biir kër yi la commencé. Tey xale bu tuuti am xalaatu jël ba jam ko moroomam te naan ko du mujj fenn. Du mujj fenn boobu am na fu mu ko déggee. Te lan moo tax du mujj fenn? Ça veut dire que tey nit ñi ragalatuñu répression. Donc nit ñi am na loo xam ne mu ngi dund ci ñoom lu leen di pousser ci violence. Mais lan la, lan moo xew? Et pourtant force de défense ak de sécurité yi ñuy ŋàññu tout le temps naan police amul matuwaay yu doy, police amul effectif bu doy, et cetera. Mais ñëpp d'accord nañu ni même bu ñu doyoo nit, nous sommes 17 millions de Sénégalais environ. Mais munoo teg alkaati bu nekk ci bopp ko. Munul nekk mu wër Sénégal.
Dëgg la.
Kon mbir mi mooy ñoom ñu ngi def liggéey bu mucc ay. Kooku moom kenn du ko naatable. Xëy na am na fu ñu sooxee, dinaa ci ñëw tuuti ci kanam. Rapidement. Mais tamit nit ñi ci biir kër yi la ñu war a xool doxalinu xale yi, doxalinu nit ñi. Dem na leneen tamit loo xam ne ñu ngi koy teg ci penc bi te man d'accord ma ci. Mooy xale yi, ndaw ñi amuñu liggéey moo tax ñuy agressé. Déedéet. Mais
Ce n'est pas une raison.
Non, ce n'est pas une raison. Ñàkk a liggéey justifié wul agression. Ñàkk a liggéey justifié wul nga toog fële si ruq di def naka sudul noonu.
Di rayaateeg yooyu, di jame.
Sa yaram tàng ba ngay def di violence.
Oui.
Justifié ko aucunement. Sénégal naam xëy na dëkk boo xam ne la nit ñi ñu ngi naan metti na. Mais man dama gëm ne ku ci yëngatu tuuti di nga am loo def. Ku ci góorgóorlu tuuti di nga am ci loo jàpp.
Mais monsieur Diagne, généralement ñu baal ma ci ñi ma ko war a wax, ni ma ko Awa Mbaye di tooñee, mais parce que aussi ay kilifa ñooy dégloog ñu ne. Mais problème aussi bu amee nañ ko nangu. Est-ce que ñun amuñu problème mu discipline quand même, wàllu yar ci fépp nag? Waaw. Ma damay seetlu ba bu njëkkaan kilifa buy wax sax teewlu gi daa am ak léegi portele gi, snap yi, mais finalement kenn weggatul kenn. Loolu est-ce que warta tiital doomu aadama yi?
Xam nga loolu mooy li ma juñu sànq. Ci kër yi la. Xam nga kër mooy yar. Li ma wax toujours, kër mooy yar, école day jàngale. Tey dañoo toll jamono joo xam ne daanaka na ma waajur yi baal. Mais am na ci waajur yoo xam ne dafa mel ni dañuy dund li olof naan ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Sa doom bu génnee indi te leer na ni kii amul, gis nga ni muy doxalee, situation bi changé na. Te wóor na ne amul liggéey boo xam ne mën na ko permettre muy def li muy def lépp ci kër gi. Yow da nga naan gongo rek tëdd ja tëdd tegale say tànk. Jéemoo xalaat, jéemoo seet muy benn. Ñaar, yar bi ci kër yi sooxe na lool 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 lool. Il faut que nag ñu dellu soit.
Loolu mooy dafay gën a rendre difficile le travail de l'État. Maintenant ñoom nag comme pexe amatul, parce que bu fekkee defaruwul ci kër yi nga fexe ba mbedd mi moom, ni ma koy waxee, man moom ànduma ci maslaa ci mbedd mi. Maanaam nit ki nga xamante ni yow ëppoo kenn ay droit wala sañ-sañ, mais buñ nee fii kenn du fi jaar, bu fi Moodu jaarul rek Masamba waru fee jaar. C'est-à-dire que boo commencé tàmbali di ba diw jaar au lieu de l'autre rek, indi nga problème. Mais bu ko ñëpp xamee ni ku ne boo waree taxaw di nga taxaw.
Xam nga masla ak négociation daanaka ci di sooxal li Sénégal di doxe ci la bokk. Ndax bu comme li nga wax rek, bu ñu taxee ne bu kenn jaar fii. Yow da nga ñëw taxaw noonu may ma nangam nangam di jéem a négocier. Masla bi ñu ba loolu tam di ci li
Wala borom yi kudd yu dul lakk ñëw jàll.
Voilà, tey nit dina def lu mu war a def, ñu téye ko. Ñu ne ah kii de nangam la ci kër gi. Ñu daal di koy bàyyi mu dem. Loolu yëpp day indi sooxe. Loolu problème la. Yar gi problème la. Dégg nga ma, certes li ma wax sànq rek, force de sécurité ñu ngi def mucc liggéey bu mucc ayib. Gis nga tey boo Dakar foo tourné am na caméra. Foo tourné caméra yaa ngi fi di filmer. Léegi tey.
Mais est-ce que du ci tëralin nii quand même? Xam nga, un mal on le tue à la racine. Par exemple bu ñu gisee ni ñi agressé ay moto la ñuy yor, ñu baal ma, am na ci ñu ciy liggéey wax dëgg Yàlla ñoo xam ni ils sont en règle, liggéey mooy tax a jóg, mais du tere aussi à ce niveau que ñu def contrôle yi ci war. Beneen niveau bu amee noonu, beneen noonu. Démb maa ngi wax brigade spéciale. Problème lu ne kët ne jonn, lu ne jonn koy faj. Doo ko généraliser. Ñun problème agression lañ am tey jii temps bii nuy waxtaan nii, mais la police, l'État, lan la ñu mën a indil comme solution par rapport à ce problème? Mais bu fekkee da nga bëgg a def comme kuy togg suppu kànje di généraliser nit ñi problème, il faut vraiment procéder par étape.
En tout cas man li may gën a insister mooy il faut que répression bi gën a tar.
Dissuasion baax na, mais répression moo ci wër. Xam nga tey may wax waxu caméra yi.
Oui.
Te buñ ne diw jàpp nañ ko nangam fii, agresseurs yi jàpp nañ leen, caméra yi tax ñu jàpp leen. Déjà dissuasion boobu.
Mais xam nga li gën mooy mu bañ a am ñu cay damm loxo kenn, di pattal ak jam kenn ba balaa jàpp di ñëw. Loolu moo gën.
Waaw, loo
Boo éliminé woon ñi yor ñëpp ay moto ñi identifié wul nangam nangam, voilà, ñi yor ay paaka ca xamoo et cetera, di def ay contrôle ramasse ñi mandi, parce que même accident yi ñu wax nii, mais am na ñoo xam ni bu contrôle yi war doon am ñu romb la, mais oto ba sax du dem ba muy rey ay boromi kër.
Indiscipline bi dafa galopante ba nga xam ne.
Oui.
Tey jii même li ngay wax ni bu fekkoon police, gendarmerie ñu ngi def ay contrôle, ay vérification. Mënuñoo jàpp ñëpp, mënuñoo téye ñëpp. Mais man je reviens toujours ci à la racine. Nañu waxtaan ak waajur yi.
Oui.
Waajur yi dañu gën a def liggéey bi ñu war a def seen biir kër yi, nañ ko def, nañu yar xale yi. Nañ leen gën a saytu.
Oui.
Ci muy ci njàng mi, muy ci lépp lu ñu mënta nekk, nañ leen di gën a xool di leen seet.
Mais fooguloo ni c'est un ensemble, ah, monsieur Diagne.
Mais c'est
C'est pas que les parents de.
Waaw, non, c'est général, d'accord, mais gis nga Hadj Assane. Ñun ñu ngi tali bi tous les jours.
Oui.
Léeg-léeg da ngay magum jëm bu weex tàll bay jaaw ci mbedd mi.
Nga dëgg de, wane reewande goo xam ni. Waaw, non, nañ ko wax, il faut dire les choses comme telles. Léeg-léeg nga gis mag moo xam ni doxale noo xam ni, mais kooku bu doomam mele noonu bu mu la bett.
Mais ñun ñu nekk ci tali bi, chaque jour dañuy gis mag ñoo xam ne weex tàll bay jaaw def ci tali bi loo xam ne da nga naan kii bu ko xale defoon yow di nga wax waa taxaw wax ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xam nga loolu, c'est vrai que nag mag moo xam ne yaruwul.
Oui, ça devient compliqué moom.
Ça devient compliqué. Mais valeur yi ñu amoon nag, ñu ko mënoon restaurer, ça sera très difficile. Mais nu ñu tudd, éducation civique et morale amoon na école, mais léegi dafa mel ni amatul.
Mais pourtant nag volonté rek la laaj, difficile wul de. Li ñuy dugal a gën a difficile fuuf. Gis nga œuvre ñuy dem di jëli bitim réew di ko loqartee ci université yi gën a kawe. Li ñu soxla ci wàllu yar gi mu ngi fii Tiwaawan, Touba Mbacké, lim kër Maam Limaamu. Je pense que ñun ñooy wëri feneen rek.
Gis nga Assane, li gën a simple. Gis nga conte yi ñu daan léeb. Léeb yi ñu daan jàngale, conte yi.
Les contes, oui.
Les contes nañ leen delloo si. Parce que les contes sont pleins de moralité. Te moralité yaakaar naa bu ñu koy indiwaat ci xale yi. Parce que kii mag mi fënax na pare, màgget na, donc mag mi mën na ko bët.
Am na ñoo xam ne irrécupérable.
Mais xale bu tuuti.
Emballage yi xaw ma lan perdu yooyu ñu wax.
Emballage perdu, donc li ñu naan bant bu ko see dëgër boo koy jubbanti day Waaw, mais xale yi nga xam ne ñu mën nañ agir ci ñoom.
Non, day damm, dëgg la.
Nañu fexe ñu jéem a agir ci ñoom. Rapidement di def ñoom li ñu war a def, bu ko defee yaakaar naa ni mbir mi dana tane.
Mais qui pour poser ce débat là? Xam nga toujours dañ naan nañu, mais ana syndicaliste yi ci wàllu éducation? Ana ñi nga xamante ne ñooy les acteurs de l'éducation? Ana parents yi? Est-ce que jotul ñu taxaw ne ñun bii xeetu programme la ñu bëgg? Waxuma nag wax ko contester pour contester, mais au moins qu'il y ait une force de proposition.
Xam nga, waaw, loolu je suis d'accord, force de proposition, mais nag Alassane, jàngalekat yi, ñu ngi def lu ñu mën. Ah, ñu ngi jéem a mottali. Man damay jàngale, donc samay classe damay jéem di mottali. Parce que xam naa ne am na lu sooxe ci kër yi, dañ koy jéem a mottali.
Dëgg la.
Mais nag contenu yi tamit dañ ko war a xoolaat.
Oui, contenu yi laay wax.
Jàngale dañ ko war a xoolaat.
Oui, les programmes.
Am na ñuy jàngale aussi, dañ leen war a xoolaat.
Tey problème yi bari na de daa.
Non, problème yi bari na parce que boo xoolee
Waa, du yomb kii de.
Dama enseignant yi baal. Waaye chaque jour nga dégg enseignant yi tamit ci ay ñaawteef. Nañ ma baal, du ñàkk nag.
Ñenn ñi way.
Bu nekk, waaw, secteur bu nekk am na lu ci ne, am na lu baax, am na lu bon. Kooku nañ ñu ko nangu.
Mais di wut ay seggukaay yoo xam ne dina wàññi le maximum. Parce que xam nga ay jàngalekat yu dëkkee ëmbali jàng élève nangam doxaan sa élève yo, ñooñu ñooy yàqal vraiment ñi nga xam ni jàngale leen tax a jóg.
Te dafa bari. Dafa bari léegi.
Oui.
Moo tax gis nga boo jëlee insécurité bi, violence bi, Hadj Assane, yaakaar naa ni li koy saafara du rek indi ay moyen de répression ak de contrôle, mais nañu dellu si yar bi.
Dëgg la.
Nañu delloo si valeurs yi. Ne waajur yi di waxtaan ak njaboot. Yow tey boo demee ci kër, waajur yi ñooy njëkk tëdd xale yi. Kon xale yooyu après yow mun nga leen contrôler.
Waaw, léegi nag mu des internet gi moom nag moo ñëwul gën a lëmbe nag. Maa ngi wax sànq ne spécialiste nga ci wàllu cybersécurité, mais internet gi moom wax dëgg Yàlla moom comme jinne. Ndax loo xam ni doo fa mu lay duggee moom day du jaar ci buntu, du jaar ci palanteer. Xam nga loolu dafa garaaw nag.
Waaw, xam nga damaa mos a dégg benn waaye mu ne Mu ne sama doom, su ma ko tëjee ci mu néeg ne ko 9 heures na nga tëdd, dana tëdd waaye du tëdd.
Dëgg la, du tëdd.
Ndax ma nga ak téléphone am. Même boo fayee sa wifi kër day jënd na paas.
Dem na, dem nañ, day dem ñëwaat.
Kon mooy nañu xoolaat xale yi nga xam ne dañu war a am jumtukaay yooyu. Ci ban heure lañ koy jëfandikoo.
Dëgg la.
Man dama doon wax ko amul 15 ans warul yor téléphone, warul yor téléphone ko amul 15 ans. Mais tey jii mënoo xañ xale bi loolu, ndaxte daf koy jëfandikoo pour jàngam. Mais au moins ngay contrôler xale yi.
Waslu ci rek daal, def ba fa nga mën.
Def ba fa.
Li bon rek mooy démissionner.
Démissionner, te loolu nag moo fi am. Wala Hadj Assane, li nga doon wax sànq, da ngay wax affaire bi ni mu demee démissionner.
Ah oui, bien sûr.
Tey parents yi
Affaire yi boo ko waxul tey di nga koy wax ëllëg kay. Suba gis nga yi ñu fi jooy yëpp, bu may wax agression yi damay bañ. Amoon na fi jamono vraiment, ñu baal ma, parce que parfois c'est très cru. Da ñu commencé rey agresseurs yi. Xam nga am na ñoo xamante ne bis bu ñu sonnee fa la ñuy jëm. Est-ce que dañuy xaar ba loolu xew ñu soog a toog def ay débat? Non.
Déedéet.
Voilà.
Loolu moom maa ngi dégg keroog benn waay di ko wax, mais yaakaar naa ne du solution.
Du non, loolu waxuma la du solution, mais musiba la.
Waaw.
Fayul sa bopp musiba la, am réew bu ñuy fayonte musiba la. Yooyu yëpp nag il faut ñu kar ko.
Waaw, këtt geen a koy faj.
Non, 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 loolu du wax.
Loolu warul jëm ci mbirum agression.
Waaw. Waaw, non, non.
Yaakaar naa ne ak lu mu mënta demee, ak lu mu metti metti metti, am na ñoo xam ne ñoom la seen liggéey màcc ci loolu.
Voilà, surtout ràññeet léegi mën ngaa juum sax rey ku deful dara.
Ma nga loolu yëpp am na.
Dëgg la.
Donc kon loolu moom lañ ko éviter, ndax déglu naa keroog ku koy wax ci rajo bi.
Dëgg la.
Mais yaakaar naa ne loolu du solution. Tey même boo koy jàpp di ko yóbbu fa nga ko war a yóbbu, ñu koy bàyyiwaat, jël ko nga yóbbu ko, nga xam ne yow li nga war a.
Voilà, jàppal yóbbu rek.
Yaakaar naa ne loolu mooy solution.
Dëgg
Sax maa ngi doon wax ci protection des enfants en ligne. Mooy xale yi tey war nañ leen aar ci li ñuy jëfandikoo jumtukaay xarala yi.
Oui.
C'est important. Parce que tamit boo xoolee jeux vidéo yi, keroog dama participé ci benn conférence ci benn réew Afrique, ci jeux vidéo yi. May leen, mais est-ce que xam ngeen ne jeux vidéo yi ci bëri du jeux vidéo yoo xam ne luy xalaat loo xale bi la. Mais ay jaasi la ñuy yor ak ay fetal ak ay guerre. Mais jeux vidéo yooyu day dem ba xale bi, violence boobu dañ koy day nekk ci moom, da koy tàmm à travers les Malheureusement.
Malheureusement moo koy formaté. Oui.
Donc moo tax ma ne.
Mais yooyu nag aussi, comme je dis souvent rek, kilifa yi réew, xam nga nag kilifa réew ak dénk la dara, ministre, directeur, nangam, loolu du yu ndaw. Du yu ndaw, ñoom ñoo war a surfer sur tout ça, di ko xool, di ko may gët. Man loolu mooy sama simple avis ah.
Waaw, c'est ça, mais nag xam nga kilifa yi réew yi tamit, ñoom it ñoom mënuñu, ñoom kese mënuñoo def lépp.
Non, je ne dis pas ñoom kese, mais xam nga mbir mi aussi doo leen ci génne nit. Ñoom ñoo ne woon kaay leen jox ñu, jox nañ leen, nañ ko téye. Cybercriminalité am na, ñoo ngi koy gérer lañ ca war a gérer, mais ni nga ko waxee, programme yi, jeux yi, les télévisions, les radios, tout ça, mais il faut qu'il y ait un regard posé sur eux. Loolu mooy wax ji.
Waaw, effectivement, loolu moom de, mais nag loolu li koy gën a lijjanti, li koy gën a réglé, mooy la sensibilisation et l'éducation. Maanaam yee waajur yi, ñu xam ne jeu xale yi.
Souvent jàngalekat bi mooy wax, mais ki nga xam ne moom yeewu na mais daa bëgg a wut xaalis kese, kooku nga xam ne moom businessman la, na doomu jàmbur yi yàqu, na société bi yàqu, na jikko yi yàqu, mais il faut l'arrêter.
Waaw, loolu it am na, mais xam nga tey ku bëgg a télécharger jeu vidéo mënoo ci dara. Tey mënoo ne tey nguur yi mënul ne benn jeu vidéo kenn dootu mën a installé au Sénégal, mënul nekk. Xel xalaatu ko, parce que internet penc mi la, ñëpp ci am wàll. Kon tey jii foofu moom ci waajur rek nga mën a agir ak ci jàngalekat. Waaw, kese nga mën a agir, mais.
Ba ci lii di dox ci réew mi nii, série yi ngay seetaan nii ak vidéo yeeg yi ñuy def ci réew mi, nañ bàyyi ku ne jouer lu ko neex.
De waaw, série loolu moom tamit d'accord moom, parce que am na série yoo xam ne moom, bu dee série, xam nga internet ak série bokkul. Internet, mais série yi fii lañ koy tourner, fii lañuy génnee thématique.
Mais xoolal xale yi seen langage yi, xool leen seen doxin yi, xoolal yooyu yëpp fu ñu koy seetaane.
Effectivement, loolu yëpp day dellu si biir kër gi, day dellu si biir kër gi. Te tamit wax dëgg Yàlla, ñi saytu wàllum contenu yi ci télévision yi tamit war na ci bàyyi xel, parce que man dama contrôle ni télévision, parce que je suis un partisan de la liberté. Damay non, nit ki mën na seetaan télé, mën na seetaan contenu bu ko neex. Mais nag toll nañ jamono joo xam ne tey, ah, man dama def naa rétropédalage.
Mais parce que guerre yi ñëw ëllëg ci foofu lay jaar. Xam nga bu fekkee ni teeluñu ko waxtaanee, surtout ci wàllu intelligence, ñu ngi naan am nañu pétrole, mais am pétrole du wax, am xelum yor pétrole mooy wax ja.
Effectivement.
Waaw, sinon dinañ ñëw ne ko fuuf dem bala fa nga dese say yax di jooy rek. Ñun sa état bi ñu bëgg a nekk rek toujours laa bëgg ñu génn ci, et li ñu ci génne waxtaan la ak xeltu, du ay saaga, du xeex suñu biir. Xeltu rek mooy avancer nit.
Mooy avancer lépp. Mooy avancer réew. Xeltu mooy avancer lépp, mooy avancer réew. Kon fi mu ne nii lépp Problème bu fi mënta am rek. Yaakaar naa ne war nañ ko taabal.
Mu ngoog.
Waxtaanee ko xel te bañ ko waxtaanee ko xol.
Surtout ak les experts.
Ak les experts ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci ku ci nekk. Liñ ci mën ak liñ ci xam.
Dëgg la.
Nga indi ko, ñu jéem a trouver ay solutions par rapport à ça.
Dëgg la.
Mais pour revenir sur la thématique de l'insécurité et de la violence, man je pense que li ëpp daal mooy kër yi, nañu dugg ci biir kër yi. Su ma nee nañu dugg ci biir kër yi, mooy ñi ci biir kër yi nañuy wax ak ñi ci biir kër yi, muy am ñu am ay xam nga tey waroon nañu am benn plateforme de dénonciation. Tey waroon nañu am plateforme de dénonciation.
Il faut les créer. Anam yooyu yëpp dañ koy créer rek. Gars yi bu ñu bëggoon léegi benn numéro vert pour ku leen di parrainer léegi mu siiw.
Mais gis nga tey boo defoon ci internet benn site
Il faut ay nit rek a koy créer.
Waaw, boo xam ne nu mu tudd sax, dénonciation la de manière anonyme.
Anonyme, doo ci feeñ.
Kenn xamul ko ne doo ci feeñ.
Doo ci feeñ.
Mais nañu dénoncé. Mais bu ñu dénoncé tamit, am plateforme loolu tamit doyul. Nañu am plateforme de dénonciation boobu. Buñ ci jógee nag, répression bi ci gannaaw mënu parce que aussi di dénoncer loo xam ne mën nga toog at wala 2 at doo ci am benn suite, doo ci am benn résultat. Ça n'aura pas de sens.
Dëgg la.
Donc loo dénoncé, nañ xam Mun am suivi, fii la jëm.
muy am suivi quoi.
Tey boo dénoncé kenn, waa ji sax sama voisin bi de, doomam ma nga ci jaayam sinébar ga. Mais dénoncé ko.
Dëgg la.
Mais bul ne sama doomu xarit la, du ma ko dénoncé, wala bu ñu ko jàppee day am représailles, déedéet. Dénoncé.
Am na solo. Loolu lépp dina dimbali police. Jërëjëf monsieur Daouda Diagne.
Effectivement, jërëjëf sëñ Assane, maa ngi gërëm bu baax.
Merci.
Di nuyuwaat waa auditeur RFM yëpp.
Merci beaucoup.
Di jégalu nag ci wax ji, bu dëngee ñu xam ne.
Non, dinañ ñu ko jéggal, waaw. Léegi day yéene bi moo ëpp solo. Mais en tout cas, macha Allah, vraiment leeral yi am na solo. Diagne, ñu koy gërëm bu baax, Daouda Diagne, spécialiste en cybersécurité. Ñu koy gërëm di ko sant ak major Laba Dem, di gërëm police. Xam naa ñiy déglu démb ak tey nañ ne lu tax dégluñu police. On a essayé, mais la police a préféré attendre. Xëy na dinañ ko waxtaanee ñoom ci fan yi di ñëw, ndax ñoo ngi ci liggéey bi. Ñoom it dañoo am seen agenda bopp. Ñun suñu bëgg bopp moo doon interroger leen, def nañ ko. Dinañ ci wax ñoom ci wàllu seen taxawaay, ndax ni ma koy waxee, jóg jot na. Dafa am loo xam ne bu ñu ko karul rek, après fa muy mujjee mooy ci jàmbat ak jooy. Ca ku ne xam nga ni lii raam ci ñag bi la jëm bu nu ci taxawul. Il faut également fàttali ne du police kese, ñun askan wi, ndax nit da ngay neex a sàmm tamit. Ki nga xamante ni du la woo jox la information, boo ko nee jaaral fi mu jaar fa des, tëddal heure du tëdd heure, et cetera, kooku tam neexul sàmm. Nañu neex a sàmm ñun it. Ngeen baal ma. 9h15 sur la RFM. Gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun ci waxtaan wi. Gërëm Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi ak Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Seydou Nourou Ba. Ñu yendu ak jàmm.
Waaw, bisimilaay, ñuy detti doon dellu sàkku ñaan, di ñaan Yàlla mu nangu.